Waaw, dañuy sant bu baax a baax a baax, di sant le président Macky Sall ci programme yu bëri yi mu taxawal ak tamit yu mu am bëgg a taxawal pour ndawi réew mi, te man ma bokk ci ndawi réew mi. May koo xam ne Mampaté Sy laa tudd, juddoo Kidira, dëkk Sendebou. Ma bokk ci xale yi fonds de promotion de la jeunesse njëkk a financé ci Sénégal ginnaaw bi Ablaye Wade jëlee réew mi en 2000. Sama financement pour ubbi librairie papeterie la woon. Ma ci sant Yàlla bi nga xamee ne ginnaaw bi ñu saytoo mbir mi ci biir région de Tambacounda, nga xam ne da doon dem ba Kédougou, ci Tamba la bokkoon. Man kenn maa ci nekkoon ndaw boo xam ne remboursé naa fonds yi ba mu jeex takk, amaluma état dara. May continuer di dox di dox ba tey jii. Damay sant Yàlla, sama entreprise laa yor, yor sama librairie papeterie, yor sama beneen place, yor entreprise bi muy unité d'imprimerie, waaye ñu dolli ci tamit sérigraphie. May employé lu toll ni 13 ndaw. Kon président Macky Sall bu ne dafa bëgg a utal gone yi xëy liggéey, financer leen, mënuma du lu rafetlu ko, rafetlu ko surtout ci département de Bakel, parce que dafa di département bu enclavé. Ñun ci suñuy jamono kaas nañ ko ba sonn ne structure de financement des jeunes yi sax nañ ko décentraliser, parce que ñëpp mënuñu, amuñu chance jóge Bakel dem Dakar naan dañuy uti financement. Te mel na ni suñu cri de cœur boobu président Macky Sall dégg na ko, ndax fi mu toll nii da ngay bind sa projet yóbbu ko CDEPS, ñoom ñooy def lépp lu war. Kon ñoo ngi encourager président Macky Sall, lépp lu mu mën pour jàppale xale yi na leen jàppale, waaye it na gëstu bu baax a baax a baax entreprise yi, ndax dañ ne état du créer emploi, mais day créer des conditions de création d'emploi. Kon boo amee ay nit ñoo xam ne am nañ fit, ñeme nañ ba samp seen entreprise dans le monde rural, ñëpp di daw di dem Dakar ne foofu la ñuy liggéeyee, foofu moo am xaalis. Ñun ñu am fit taxawal suñuy entreprise fii, di jël ay xale di liggéey ak ñoom pour fixer leen fii, ndax développement bi ñun ñoo ko mën a def, keneen mënu ko def. Waaw, ci wàllu woowu dama naan état jàppalewuñu. Dëgg la, bëgg nañ Macky Sall, programme yi ñu ciy def ñu ngi ciy ànd, mais dafa am programme boo xam ne ànduñu ci, ndax ne lépp dañ koo concentré à Dakar. Ndax li ñu mënul comprendre mooy tey pour tabax benn salle de classe da ngay gis entrepreneur bi Dakar lay jógee ñëw Bakel tabax ko, alors que ñun ay entrepreneur lañ ni ñoom. Xam nga kooku buñ ko doxalee noonu day xaw a wuuteeg li nga xam ne ñoom loolu la ñuy oote, parce que buñ ne Dakar dafa fees fi mu toll nii, nit ñi wàcc ci àll bi liggéey ba pare, ñoom marché yëpp ñu concentré ko à Dakar. Ñun nit ñi mënuñu bàyyi seeni liggéey fii dem ne dañuy toog Dakar di xëccoo ak marché. Étant donné que Sénégal dafa organisé wu, parce que collectivité territoriales yi ñu ngi fi, communes yaa ngi fi, conseils départementaux yi ñu ngi fi. Jàpp naa ne tey bu amee salle de classe boo xam ne war nañ ko mën tabax à Bakel, wala ñu war ko mën tabax à Gabou wala ci beneen commune, état bi war na mën a wàcce fonds yooyu pour jox tamit entrepreneurs yi chance ñu mën a postuler comme tout le monde ci marché yi. Loolu sax waral na ñi may déglu xam nañ li ñuy wax, ay infrastructure de qualité fii souvent du yomb, ndax entrepreneur bu jógee Dakar, jógee ci sedd bi, ñëw Bakel fekk fi 45 47 degré, li mu waroon liggéey ci 7 weer, boo moytul ci 2 wala 3 weer la koy liggéey, daal di dem dellu yoonam. Bu ñibbee 2 mois lañ ciy teg, commencé gis salle de classe yi ñu tabax commencé am ay fissures. Macky Sall nag ñoo ngi koy gërëm ci beneen fànn, parce que am na yeneen programme yu mu def pour accompagner les entreprises, lu mel ni le bureau de mise à niveau. Jaar nañ fi il y a 2 ans de cela, saytu petite et moyenne entreprise yi nga xam ne tege nañ ci yoon, yoo xam ne xëy na buñ leen poussé tuuti dinañ war a mun a créer encore davantage d'emplois.
Man ma bokk nag, alhamdulilah, ci entreprise yi nga xam ne sélectionné nañ ko pour ñu accompagner ma ci côté investissement.